Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn waay daf ma bindal benn message, mu ne ma: waa ku bëgg a doon ibaadu wala ku bëgg a doon sunnit, nan ngay def? Laaj bi mu nekk laaj boo xamante ni laaj bu am solo. Ku bëgg a doon ibaadu, naka ngay def? Wala ku bëgg a dund sunna, naka ngay def? Allahu akbar. Xam nga, dafa am ñoo xamante ni dañoo jàpp ne comme su fekkee da ngaa bëgg a dugg ci benn tarixa, comme lu mel ni tarixa tijaan, da ngay dem ci benn muxaddam tijaan, nga jël wérd foofu noonu. Su ko defee yow nekk nga tijaan. Wala nga bëgg a doon murit, ñu ne la yow kañ dem nga jébbalu ci diw, nga dem foofu noonu nga jébbal ko sa bopp, am sa sëriñ àdduna ak alaaxira, jébbal ko àdduna ak alaaxira sa bopp. Léegi nag ñoom ñu foog ne ibaadu moom it boo ñëwee am na luñ lay wax wala fooy dem ak demee noonu. Ma ne ko bu la neexee toogal sa kër, bul ma xam, bul xam docteur Ahmad Lo, bul xam Cheikh Albani, bul xam Mohammed Ibn Abdul Wahab, bul xam Ibn Taymiya, bul xam kenn. Kan nga war a xam? Mooy Yàlla ak yonentam. Yàlla la mu jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu jàngale. Loolu soo ko xamee nga koy jëfe sa kéemtalaay kàttan. Tere yi nga xamante ni Yàlla daf la ko sant, daf la ko tere, ak digga ak tere yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere, ya nga ca xam nga bàyyi lépp rek. Loolu soo ko defee nekk nga ibaadu, yaa ngi dund alxuraan ak sunna, jeex na tàkk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àdduna wala boog ba mu fi nekkee, lam ñu dénkoon mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne taraktukum fiikum amrayni, mu ne bàyyi naa leen ak ñaari mbir, soo leen ci jàppee doo leen sànk ba faw, mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na tàkk. Jàpp ci mooy lan? Mooy di jëfe santaane yi, bàyyi tere yi, téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu soo ko defee yow ci ahlu sunna nga bokk. Jeex na. Wuuteeg nag tarixa yi. Tarixa yi moom ñoom ñoo fental seen mbiru bopp yu bari, ne pour nga nekk tijaan lii ngay def, pour nga nekk murit lii ngay def. Benn, pour nga nekk murit, exemple, nga jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira dafa xaram. Yàlla rek lañu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira. Waaw, wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Gisoo, dañ maa digal ngir ma jébbal sama bopp Yàlla mi nga xamante ne mooy borom mbindeef yi. Beneen bi, surtout Saba, la reine des Saba, Balxiis, ba mu ñëwee pour bëgg a dugg ci lislaam ànd ak Suleymaan, lan la wax? Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Maa ngi jébbalu di ànd ak Suleymaan ci Yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef yi. Maa ngi ànd ak Suleymaan di jébbalu ci Yàlla mi nga xamante mooy borom mbindeef yi. Loolu la def, jébbaluwul ci Suleymaan, déedéet. Maa Suleymaan, maa ak Suleymaan ñu ngi ànd jébbalu. Kon jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira dafa xaram. Naka noonu bu dee tijaan yi, Ñoom ñu ne dañ lay jox wird salaatul fatiha. Wird bi mu am 23 charte. 23 charte yi daanaka yëpp dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. 23 yëpp du fi xaj, ñu jukki ci ñaar rek. Ñu ne la yow boo jëlee wird tarixa tijaan, amoo droit ziyaare beneen wali yi bu dul wali yi tijaan, moo xam kuy dund wala ku dee. Te ziyaare, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen ziyaarante ndax ngeen bëggante. Yàlla tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk wax ne nit ki li nga ameel sa mbokku jullit bokk na ci àq yi mooy su feebaree nga dem ziyaare ji ko. Ñoom ñu ne la déedéet, yow amoo dem ziyaare kuy dund ak ku dee te nekkul tijaan wali. Loolu caaxaan la. Beneen bi tamit mooy wirdu tijaan soo ko jëlee, yow da nga war a fas ne lii waxu yàlla la, mooy salaatul fatiha waxu yàlla la. Salaatul fatiha fu mu nekkee waxu yàlla, moo tax ñoom ñu jël ko teg ko ci kaw alxuraanul karim. Kon daal boo bëggee nekk sunnit, nekk salafi, yow demal nga jàngi sa diine, jàngi alxuraan, jàngi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga koy jëfe sa kemtalaay kàttan, tere yi nga bàyyi ko. Su boobaa anta min ahli sunna ci wal jamaa, ci ahlu sunna nga bokk. Même bu fekkee ne xawma la, docteur xamu la, Cheikh Ibrahim Khalil Lo xamu la, Cheikh Albani xamu la, wala xamoo leen ñoom ñëpp, mi ngoog. Waaye ban murit moom moo réere sëriñ bi? Ban tijaan moo xamul Cheikh Ahmad Tijaan? Loolu lay wan ne loolu du lislaam, du lislaam de. Barakallahu fikum.